Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi leen di ndokkale, di leen déwénati, di leen wax baal leen ñu àq, ñun baal nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Alhamdulilah rabbil alamin. Dafa am benn xibaar bu ñu jot, mu jógee ci benn kilifa diine bu mag bu nekk ca Fuuta, bi ñuy wax Ceerno Adama Gaye. Alhamdulilah rabbil alamin. Dafa am benn kuréel boo xam ne, wala boog benn mbooloo boo xam ne ñoo ngi nekk foofa, ñu leen di tuddee Safinatul Aman. Waaw, macha Allah, ci ñoom laa jot audio bi. Audio bi nag audio pulaar la. Ma ni tamit ma bëggoon laaye biir mbokk jullit yi, ma firi ko ci wolof. Loolu rek laa ci am. Incha Allahu taala, dañu ne dafa am benn nitu Yàlla bu gént benn gént bu yéeme, bu raglu. Waaw, gént bi nee na ci dëkk bi nga xam ne dëkku kilifa diine boobu di Ceerno Adama Gaye ca Njàng Idi, dafa am benn kilifa bu fa gént, maanaam lu mel ni ay doj jóge ci kaw asamaan si di taw, wala boog mu mel ni ay balu fetel yu jóge ci kaw asamaan si di wàcc. Nit ñi jaaxle ñépp nag, daal di fëx daw wuti kër sëriñ bi. Sëriñ boobu nag làqu na jamono yële paase, waaye doomam bi nga xam ne moom moo ko fa wuutu doon xalifaam, mu ngi tudd Ceerno Muhammadu Adama Gaye. Macha Allah, bi ñu duggee foofu nag, ñu won ko sëriñ bi, daal di ne kenn ku nekk na jàng laa ilaha illallah 314 yoon, 313 fois. Wax laa ilaha illallah 313 fois pendant 3 jours, 3 fan nga rangale di ko def, ngir buur Yàlla musal ñu ci musiba boobu ñu gis, ngir buur Yàlla defal ñu xéewal ci réew mi. Loolu nag baat yu am solo la, ndax kennal Yàlla la. Defe naa ne amul lenn loo xam ne rax na ci ngistal, amul lenn loo xam ne rax na ci loo xam ne lu ñu warut a wax la. Te it wóolu nañu ci ni ñu ko déggee. Moo tax comme que nag audio bi pulaar la, ñu ne tamit ala kulli xaalin ñu ne ñu jéem a laay biir yi, laay biir mbokk yi, daal di ko def ci kàllaamay wolof. Su ko defee ñëpp jëriñoo ko, ku ko dégg ku ne jottali ko moroomam. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm te Yàlla defal ñu susura. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey bi may enregistré audio bi, mu ngi nekk le 13 août, waaw, 2019, incha Allahu taala. Ndax yenn say comme que dañuy faral di delloo si yenn audio yi nga def ci date bi, dafay am solo. Asalaamualeykum wa rahmatullah.